Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne moo fi nekkal ak Cheikh Abdou Khadir radiyallahu taala anhu, moom it Yàlla yàggal ko fi suñu kanam ak mboolem ay rakkam, ba lim bëgg a liggéeyal Cheikh Abdou Khadir ci kër gi lépp mu def ko ci sagoom ca anam nga gën a mate. Ñu ngi nuyu bokk yépp nag, bokk yi teew fii, di leen sant bu baax a baax. Sunu xol sedd na bu baax ci wuyu si gi ngeen wuyu si sunu woote bii, ndax xam nañ bu baax xat-xat yi nga xam ne ci la nekk ak jamono jiñ tollool, itte yi bari lool. Ca bin yëgee ne wax nañ ne dañ leen a soxla fii yëggut, te xam naa ci yëglewuñ ko ci rajo yi itam, waaye teewut ñi ëpp ci mbooloo mi yëg nañ ko teew ci. Ñu bari itam woote nañ xam ne dañ ko yéex a yëg ak wax ak am gàllankoor yu nekk moo leen tee ñëw. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax yéen ñi teew, di sant ñi teew ci ñi teewu ci amoon pas-pas teew. Ñu ngi sant bu baax Sëriñ Mamour ci waxtaan wi nga xam ne waxtaan na ko fi léegi, muy waxtaan bu am solo boo xam ne daanaka jëruñu ci dolli dara, ndax moom it sant nañ ko bu baax, ndax saa buñ ko soxlaa it ju mën am dana ko bàyyi wusi. Lii doon ko woo téléphone rek fekk dem wax ko ko, dana ko bëgg altine nga ñëw fi soññal ñu taalibe yi dañ leen soxla ci kër gi, waaye mu am ci te loolu ndeysaan. Waaye nag noonu rek la war a mel, ndax liñ doon ci kër gi rek la doon ci kër gi. Waaye juróom bokk na ci turandoo yi Sëñ Abdou Khadre yu mag yi, ci ni mu taxawoon tam moom néew na koo taxaw moom. Kon nag lu yëngu ci kër Sëñ Abdou Khadre bu ne nii mu ciy def noonu rek la war a def. Waaye ñu ngi koy sant bu baax. Waxtaan wi am na solo lool, na ngeen ko déglu bu baax te dégloo ko seen xol, bañ ko déglu seen nopp, te lim ci wax ngeen fas yéene ko jariñoo, fas yéene ko jëfandikoo. Mat na sëkk lim doon taamu ci moom ci waxtaan wi lépp matal na ko. Ñu koy ñaanal Yàlla sàmm ko te dëgëral ko ci tool bii nga xam ne mooy toolu Sëriñ Tuubaa mu ciy liggéey guddeeg bëccëg, amu ci benn noflaay. Jamono yéen mi ngi ci bay. Ñu ñaan Yàlla Sëriñ Tuubaa kàttanal ko ba fi mu ci bëgg a liggéey lépp mu eggale ko. Ñu ngi sant moo doon mbokk yi nga xam ne waxaat nañ fi ñëpp itam nag, ñoom ñëpp ñu waxee seen xol ak seenu baax, waaye ñuy seeral sax wax Yàlla nekkuñ foofa, waaye nag ñoom ñoo baax ca am ak cofeel ci ñun rek. Waaye ñu ngi leen di sant bu baax ci kàddu yi fi jóge yëpp daal. Yéen xam ne ab soññ daal la doon ci ñun. Leen wax lépp dégg nañ ko bu baax, nga xam ne ab soññee la ci ñun. Fas nañ yéene gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax, donte nekkuñu woon ci yoon wa itam ñu jéem a jaar ca yoon wa ngir seen kàddu yi. Sant nañ bu baax a baax ñëpp. Jotaay bi nag li ko waral mooy itte yi daa bari, xat-xat yi bari. Saa bu ngeen fi ñëw itam day fekk mu xat ci ñun. A màggalu Sëñ Abdou Khadre du ma nekk ci kër gi, da ngeen fi daje ci daje bi ñu baree bari, waaye duñ mën a toog jotaay comme ni ñu daje tey nii. Gàmmu gi itam day xaw a xat ci ñun ak ci njàng mi, moo tax sama xel nekk ci na ku am ak njaboot war nga nag léeg-léeg nga dajeeg ñoom, saaxwanteeg ñoom, ñu jàkkaarloog yow, nga jàkkaarloog ñoom, muy loolu dana ma jariñ, dana leen jariñ. Moo tax ma sàkk woon ci yéen ñu ñëw tey jii, ma dajeeg ñoom, saaxwanteeg ñoom, fàttaliwaat leen tam nag li nga xam ne moo ñu amal njariñ, muy ak taalibe, li nga xam ne moo ñuy jariñ ak li nga xam ne moo ñuy lor. Loolu nag mel na ne yëpp suñu Maam Mor wax na ko, kon du tax du jariñu ci dellusiwaat. Ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax daal, te fonk daayira bi bu baax a baax.
Képp koo xam ne nekkoon nga ci nga ca na nga ca daa doxee, nga gën koo yokk bu baax. Ku ci bokkutu tam, bokkutoon tam, nga dugg ci bokk ci. Ndax ni ma dégg Maam Mor wax ko léegi rek ne daayira kenn ëpp ko. Yaakaar naa Sëñ Cheikh Ndiaye bu ko moom doon ko fàtte, daayira bu ci kër Sëñ Abdou Khadir bi ñu koy bind, Sëñ Abdou Khadir aw turam la bindoon ca boppam, te daana dagg rusi ci boppam ca daayira boobu. Kon nag loolu nga wax ne kenn ëpp ko, loolu lu wér la, ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa kenn ëpp ko. Lu ca liggéeyal Sëñ bi lañ jublu, lépp xidma rek la. Kon nag na ngeen ko gën a fonk bu baax a baax. Ca jataay yi itam ngeen ku ci man di ko teewee, ndax teewee gi baax na, dajale xaalis gi baax na lool, waaye daje gi ak xamante gi ak xam li xew ci seen biir moo ko solo. Sëñ Abdou Khadir daana wax daayira Ndakaaru bu ne leen xaalis bi ngeen dajale di ko indi fii, képp ku bokk ci daayira bi bu amee itti wala soxla joo xam ne ñu taxaw la, jël leen ko ci daayira bi fajal ko itte jooju. Ndax bu ñëwee fii itam nit itte nit ñi laa ci faj, waaye li ko ñor ci daayira bi mooy nañuy daje dafa di jàng xasida, di wax laabirante ci diine, di laabirante ci taalibe. Kon nag loolu rek lañ soxla ci daayira bi, lu ci topp sol ko ci topp. Kon nag ñu ngi leen ci gën a soññ bu baax a baax a baax, ngeen fonk ko baax a baax, di gën a xamante, di gën a doxalante ci seen diggante, ndax mbooloo moom loolu rek lay jëriñ. Booloo mooy doole. Waaye mbooloo lu mu bari bari ca tasaaroo itam moog lu amul, moog lu ñàkk ñàkk mbooloo, moog lu dul mbooloo ñoo yem. Bala moo am njëriñ rek ñu ànd. Loolu ànd nag lu mu néew néew daana mën a jëf dara. Kon nag ñu ngi leen ci gën a soññ bu baax a baax, di leen gën a soññ nag ci ñu sax ci ndigalul sëriñ bi. Ndigalul sëriñ bi nag mooy weesu jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla jiital ko ci lépp loo mën di def, waxtu jaamu Yàlla nga dem ci. Ak rafetal sunu taalibe itam nag. Rafetal taalibe bi mooy di fas yéene ni ko sëriñ Mor, Maam Mor waxe léegi rek, di déglu ndigal ca bañ ca ni mu ko waxee rek, ndigal la daal bu dikkee doo ci amaat geneen dégg-dégg lu def ndigal la. Sax ca gëm ne sa njariñ rek moo ci nekk, yow boo ko defee wàcc nga. La ci des sëriñ ba joxe ndigal moo yore responsabilité. Kon nag na leen gën a góorgóorlu wax ci jaamu Yàlla, waaye nañ góorgóorlu ci liggéey itam, ndax yoonu murit moom Sëriñ Tuubaa ñaar tànk yooyu la ko taxawale: jaamu Yàlla ak liggéey. Jiital jaamu Yàlla ndax moo tax sunu borom bind ñu, waaye liggéey itam nag mooy tax nga moom sa bopp. Ku liggéeyul rek faaw nga aju ci nit mu dil yóbbaale. Kon nag nan fonk jaamu Yàlla ci ak liggéey. Lu yoonu murit fu mu egg rek ñaar yooyu moo ko fa yóbbu. Kon nag buñ ko sàggane mukk. Tey moytu baax li sëñ Maam Mor wax léegi comme réseaux sociaux yi, moom itam lu mat a moytu la, ndax fi ne bari na ay yàqkat yu ci nekk lool, di ci yàq lu baree bari, ñu yàq ci diine ji, waaye di yàq ci taalibe gi, di yàq ci murit gi. Boo ko defee nag li nu ci tax a mucc daal mooy tubaab yi ko indi fii, ñoom dañ ciy seet leneen amal njariñ ñu ci nekk. Li amul solo mooy ngay ubbi réseaux sociaux di feuilleter rek, titre boo gis xool ko. Te nit ñi moom daa mel ne sax li nga xam ne daa ñaaw baa wax ju bon moo leen gën a ñor ci di ko xool. Te loolu nag mooy indi musiba yi. Ñëpp amoon fullay boo ci xool nga seet la nga xam itteel na la, nga xool ko ba noppee dem tëj ko dem, kon kenn du sonn. Waaye nag boo bëggee nekk ci loo ci seen nga xool ko, dégg ci loo naqari wala dégg ci lu ñaaw, ñenn ñi sax gàtt xel ba dem di jéem a tontu, muy indi coow lu gën a bari. Loolu rek moo nu sonal. Kon daal nan ko moytu lu man. Gone yi itam lu man ci di leen ko tere, ñu di leen ko tere, ndax mag sax li mën a ko néew ci xam ne lii mu dégg du dëgg, gone moom mënul loolu. Lu mu dégg rek day yaakaar ne dëgg la, wala boog dana ko jaxase tuuti. Kon nag nañu moytu bu baax a baax ki nga xam ne mooy daw ci réseaux sociaux yi ci ay kàddu yoo xam ne rafetut, sa moytu itam xuloo bi, ndax ŋàññante bi ak waxante loon moom ne ko sunu borom waxe ci Alxuraan rek, wala tasubbu llaziina yad'uuna min duunillaahi, ñi nga xam ne dañ lay ŋàññi di wax lu bon, bu leen tontu, ndax boo leen tontu ñu waxaat lu gën a bon.
Waaye bañ koo déglu rek bàyyi mu jàll moo ñuy tax a mucc, ndax duñu wàññi dara. Ba islaam amee ba fi ne ñu ngi dal ci sallallahu taala alayhi wa sallam. Tubaab yi gis nga démb rek, bëkk démb rek liñ ciy wax ba njiitu France sax da ci wax wax ju ñaaw, waaye dara du wàññi dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donte dana naqari jullit ji koy dégg nag, waaye dafay tax, day tax mu gën a yëkkati. Li ñuy wax sëriñ bi itam noonu la mel rek. Sëñ Blaat waxoon na ne murid, yoon murid moom coow ko jik, saa bu coow yu baree bu fittee gën a jëm kaw rek. Kon nag ñun ragaluñ coow yi nga xam ne moom la ñuy wax, waaye ñun daal nañ am fulay xam ne liñ am moom la ñëpp am, moom la ñëpp bëgg, dañ ko mënta am rek. Moo tax ñuy indi coow. Waaye kon nag nañ ci jàpp bu baax, mooy ci bu wér, ca bañ a xool leneen, bañ a gis leneen, xam ne Sëriñ Tuubaa rek moo fi ne. Ca wàccoo na ak ñun nag, liggéeyal nañu ba nga xam ne lépp jàpp, jëfandikoo rek moo ñu dese. Kon nañ fex ba jëfandikoo ci anam gi gën a rafet. Ñu gën a góorgóorlu bu baax ci ab taalibe ak moroomam, ñuy yéenante jàmm. Am murit daa war lu yéene mbokk muritam lu baax. Lu mu am na ko yéene mbokk muritam. Bu ko moo ko murit amee, mu mel ne moo ko am. Lu mu ragal na koy dawale mbokk muritam. Lu mu bëgg na koy bëggale mbokk muritam. Kon murit ñëpp benn lan. Sëriñ Tuubaa rek lan am, moo ñu boole. Te gannaaw li ñu boole, kenn mënuñoo fexe ba kenn bàyyee sa morom. Te mënuñu ko séddoo. Na nga ko rafetal rek bokk. Kon daal mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ ci doon dolli. Ñu ngi daanaka liñ ci waroon wax lépp, mbokk yi wax nañ ko. Sëñ Maam Mor mi wax na ko, sëriñ Moxtaar mi wax ko, sëriñ Cheikh Ndiaye wax ko. Kàddu yi si Maam Mor teg itam ak sëriñ Daam yëpp, jërutoon ñu ci dolli dara. Tolloo naag bu mbooloo boo leen wooyee ba dikk rek, faaw nga wax ak ñoom. Waaye li ma leen di seeral lay mooy sant nañ leen bu baax a baax a baax. Ndax sama kër gi gis naa taxawaay yi ngeen ci taxaw. Màggalu Sëriñ Abdou Khadre du ma fi jaar. Ci li fi war yi yëpp yéen a koy taxaw. Sama yoon du ci nekk. Gàmm gii di ñëw itam noonu ngeen koy taxaw. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di leen xamal ne li ki ngeen di liggéeyal nag muy Cheikh Abdou Khadre am nag pay. Te Yàlla na leen fay lu kawee seen jot. Sëriñ Tuubaa daal lu waxoon na ne ku ko jox sa lenn mu téye la defaral la ko. Ku ko jox sa lépp mu defar la ko, defaral la ko sa lépp. Kon nag nañ ko jox suñu lépp, mu defaral ñu suñu lépp, ñu noppalu. Sëriñ Tuubaa daal géej la, noo ci tooyee daal, loo ci dugal noonu ngay tooyee. Boo dugalee sa baaraam, baaraam rek kay tooy. Nga dugal sa loxo, sa loxo rek kay tooy. Nga dugal sa jëmm yëpp tooy xepp. Kon nag nañ dugal suñ lépp ci sëriñ bi, bàyyee ko suñu bopp. Bu ñu ko defee rek dana noppalu ci àdduna si. Jërë ngeen jëf, sant nañ ñëpp, ñu ngi bëgg guddi. Lii rek moo taxoon ñu woote leen daal. Sama xol sedd na baax ci wuy si ngeen wuy si. Ñu ngi sant bokki yëpp nag, bokki bu soobee yi ñëpp ñëw nañ, ak bokki Mbàkke yi, ak bokki taalibe yi, ak soppe yi, ak wëllëre yi, ñëpp ñëw nañ. Bari na loolu ko Abdoulaye waxee, bari na soppe yu bari dañ maa woon, ñu nekk fa sori, man leen nag jubluwuma ci nag ñu sori, ñu dëkk Tuubaa rek laay woo. Waaye bari na ñu ma woon Ndakaaru fu bari, bëgg naa ne dañoo bëgg ñëw, ndax dañoo dégg, man leen déedéet. Xam naa leen dégg li ma wax, waaye ñu dëkk ci dëkk bi rek laa soxla woon a woo. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, ñi teew ak ñi teewut. Yàlla na seen tànk yi ngeen fi indi, Yàlla na lépp doon yiw, Yàlla na lépp doon barke, Yàlla na lépp doon xewal ci barke Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kon nag ñun ñëpp ñu dégg ko te jëfee ko ni mu ñu ko waxee. Du ko defee kenn ku ne tàllal loxoom, fas ci li nga xam ne moom la bëgg ci xolam yëpp, Yàlla dana ko nangu incha Allah. Kon ñu ñëpp nañ di bokk tàllal te ñoom moom itam ñu ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér. Jërë ngeen jëf. Kon na ñëpp tàllal, bismillah.
Amiin. Amiin yaa rabbi. Amiin. Amiin. Amiin yaa rabbi. Amiin. Amiin.
Amiin.
Amiin, amiin, amiin.